Salaamaaleykum team famille sénégalaise, ziar naa leen de. Mais est-ce que jàppoo leen Soxna Bator tey perte mémoire? D'après nu ma ko gisee, yaakaar naa ne Soxna Bator moom dina perte mémoire de. Ah, félicitations Mariatou ak Bigué. Comme que génn prison, man ma jàpp ne bu gisee xew bi, gis ñu maye Bigué, Malal am moom nekk ci kër gi, yaakaar naa day perte mémoire quoi. Suspense bi loolu lay doon daal.
Nal sa waajur, amuñu lu suñu waajur. Ñi nga xam ne dañu foowe waajur, xamuñ lu nekk su valeur waajur. Waajur kenn la, Yàlla na Yàlla may xolu muñ.
Waa gis nga li nga wax nii moo tax instant bii nii moom warul génn, parce que instant bi bu loolu lu bëri mën na crise daanu dee. Boobaa film bi day xam day xaw a jeex quoi, parce que Soxna Bator mooy acteur actrice bi bu mu nekk nii. Lenn daal xam naa ne daal moom mooy jàmm ji, warul dee. Mais li daloon Antonia Guerra ci seen film bi doon daw Novelas, bu mu doon def lu bon, di toroxal nit ñi, xam nga, di toroxal nit ñi ba keroog ba jour bu ñu koy jàpp hôpital, daf fekk moom xam nga dafa defoon choc ba ay rappelé wu daal, xam nga dafa feebaroon, xam nga non dafa def choc, ñu yóbbu ko hôpital. Bu mu demee hôpital nag si la ko plainte yëpp fekk ko foofu, plainte yu bëri ñoo ko fekk foofu, te bu ñu ko mujjee woon condamné à mort, tu vois, maanaam te boobu noonu mu ngi souffrir, ñu koy waxal lu mu def ci lu bon yëpp, ñu raconter ko ko foofu. Film boobu fa la jeexee woon. Mais Soxna Bator bu ngeen ko génnee fële rek day daan, bu doful dana daanu, xam nga, malaise dee, day dana dee noonu buy génn, parce que li mu jàngate fële, li mu jàngatee fële xajul ci bopp bi. Bu ñëwee tamit li mu war a fekk ci kër gi, loolu beneen affaire la, malaise moo ko nar a rey, te loolu warul am, warul deewee noonu. Bu génnee day daanu malaise, te bu daanoo malaise xam nga day gaaw, warul gaawee, warul ñëw rek, xam nga bu deewee rek mooy loolu, léegi day gaaw, maanaam doo sonn quoi, da ngay ñëw rek day bu ñëwee day malaise moo koy daaneel mu dee, day crise rek faatu fa Yàlla. Instant yi foofu noonu fu mu nekk noonu fa la lu lépp lu mu bon fu mu jaar yëpp ci jeel bi la ko war a fekk. Ay plainte yooyu ñoo ko fa rey, tubaab bu mu rey ak xaalis yu bëri yu mu sàcc ak xam nga ak papier kër gum trafic, yooyu yëpp ay plainte yu koy xaar la. Mais bu génnee, buñ ko génnee rek dañ moom waaye tool da ko attanu ko sax.
Soxna Bator moom warut a génn léegi. Soxna Bator moom warut a génn léegi, moom warut a génn léegi de. Soxna Bator de di li muy teg moom rek moo ko xam si biir kaso yi, ci lii muy teg moom rek moo ko xam. Soxna Bator warut a génn léegi. Soxna Bator rek waaju gudde.
Yow nag da nga ragal Soxna Bator quoi, yow xanaa aw nga nag Soxna Bator dafa yóbbu sa fit bi ci waaw baax na. Non, bu génnee moom, bu génnee xam nga bopp bi loolu xajul ci bopp bi, li mu nar a fekk fii nii yëpp xam nga, ak xaritam yi ko war ñi ko bàyyi amul fa matul fu mu jëm, xam nga xajul ci boppam bi. Bu génnee dina dof wala mu dee. Moo tax doolaa ñaañoon ñu ko di ko dal nag, dañ ko dafa war a xam film bi ci jël bi la ko war a jeexee, maanaam foofu noonu dañ buñ koy gisee lim def yëpp lañ ko war a wax, kontam ne ko nag xam nga ay maanaam mu passé foofu li fa des ko dal jàmm waaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama waa kër femme sénégalaise, nuyu naa ñëpp ñu ma fekk si bunt bi. Juuf laa fekk si bunt bi, bu jël nuyoo bi joxal ma ko Kumba, Kumba joxal ma koy ñëpp ñu nekk si panel bi, ñëpp ñëpp nañ si jot. Ñeen Amet, ah ñeen président ñëpp daal, ak Nday Ruube, ñëpp daal nañ jot si nuyoo bi. Waaw, dinaa nag Batoor nag moom bu génnee moom nag lu neex. Batoor daa war a nekk foofu prison ba, plainte yi du ko fa fekk, jëfam du bon du mu def yëpp mu fekk ko foofu. Waaw, bu génnee moom du am sens nekk foofu daal galère tuuti, ñu tuuti di ko tuuti mu ñam.
Waa Ahmed Gueye, Ahmed Gueye, ni ngeen wax noo ko ma ne boo nekkee sa bureau mën ngaa wax ak ñaareel. Li may wax ak ni góor ñi dañoo ragal seen aawo yi ba nga xam ne yéen ñi nag aawo yi moomu leen, yéen a leen moom nag. Ahmed Gueye bokk ci góor yi am fii, xoolal mu oto la ñaareel bu baax nag, wax ko ci kaw.
Xoolal message bi, def ko àppaloo sa jabar dégg ko, ne ko ñaareel bi moom mooy utal ñaareel te daw ma ci saala yaay ndeer, dégg nga? Faaw nga dund ci li gaa yi dund nag. Ndey Ruba, sa ger bi yal nañ la manee, yal nañ la mane 10-0. Ger bi daal Yàlla na saf ñu man la mën a man ba nga xam ne doota la dugg ci groupe bi anka ëllëg. Yow yaay yàqu, waaye en tout cas daal ger bi nañ la ñaf rek. Man loolu laa la yéene, tax xam naa dañ la ñaf sax ndax sa matukaay matul. Jëloo say xeexukaay, jëloo say armée, ndax amu leen armée. Mun nga maa woo ci suuf di ma jox la ay armée yoo jàkkaarloo. Yow dama rek dootoo ko defati de, sa ger bi de dootoo ko defati.
Man Soxna Batoor laay wax quoi, est-ce que du perte mémoire? Man foofu laay waxee quoi, mais yaa ngi wax ci beneen concept. On dirait que ni dese ngaa dégg li ma wax quoi.
Asalaamaaleykum waa groupe famille sénégalaise, suñu groupe famille sénégalaise, maa ngi leen di nuyu. Man la Soxna Bintu Gay bëgg fàllu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal sama bopp ak mboolem jullit, di ñaanal suñu waay dawlu yi, yal na leen Yàlla yërëm ci yërmandem ju kawe ji, ci mbaaxaayam ak ci màggaayam ak ci mën-mënam ak ci sañ-sañam, tàbbal suñu waay dawlu yi aljanay firdawsi. Suñu kilifa yeeg ñépp ñu faatu, yal na leen Yàlla jéggal te taas ñu seen barke. Ma dellu siwaat di leen nuyu, di nuyu nag famille sénégalaise bi moom laa fekk ci buntu bi ak njéeme, di nuyu Ablaay, di nuyu Ablaay, di nuyu Kumba ak Mor Njaay, yéen laa fekk ci buntu bi. Maa ngi leen di nuyu ak El Hadji Diouf ak mi Niina mi Mima, nuyu naa la. Maa ngi nuyu ñëpp daal, ku lim juum. Waa di leen xamal nag ne Soxna Batoor moom dafa war rek nag génn, ndax bu génnul du am sens. Li kay li.
Si dégg naa bu baax li nga wax frère, mais bu dee fekkee ne dañ ko génnee, buñ ko génnee moom dana dof. Man loolu moom sama xel moom, buñ ko génnee ñaar ñi moo koy arrivé, day dof waaw, wala mu daanu malaise dee. Loolu moom waaw mooy loolu.
Film bi mooy mu génn ba gis, bu génnee moom ak kii nu mu tuddati, Mareetu ak Fanta ñu wujjee ci biir kër gi. Bu ko defee Marlo takkaat ko, mu ñëw ci biir kër gi nag ba Mareetu ak Fanta nag séq ko nag, ñu séq ko moom. Waa ñiy wujjee nag, wujjee bi neex lool nag. Waa nga xam ne Mareetu day jëkkëram dellu na ci loxoom. Fanta tamit sëy si na, ñu xool Fanta moom bu sëysee moom nan lay sëyee ci biir kër gi moom itam, ndax gan la gu dugg si. Waa gan la, yàgg na ci kër gi di liggéey, mais boobu liggéey la woon, liggéey bokkul ak sëy. Ñu xool moom nan lay sëyee moom, ndax moom dina topp ci ginnaaw Mareetu, ndax dina déggoog Mareetu, ndax dina sëyal Marlo sëy bu rafet. Ah, loolu yépp lu jara sóoraale la. Kon moom warul rek nekk ci kaso bi ñu tëj ko foofu, dafa war a ñëw nag ci la wujjee gi di gën a neex, gën a xumb, muy aawo, ñaareel, ñetteel, ñu kii ko, ñi jongante ci kër gi mu neex. Ñu xool Marlo ndax léegi dana jengaat wala du jeng. Loolu moom lu jara lijjanti la. Loolu mooy neexal yëf yi.
Moo ne man de li ma gis mooy soxna ma kee tudda ci Batoor, kenn waru koo génne, dañ ko war a bàyyi ci biir kër gi. Du maar léegi mi ngi ñaari jéegam, Alima ñibbisi na, n'est-ce pas? Mi ngi ñetti jéegam, kon dañ ko war a bàyyi ci biir kër gi. Ok, ñi toppatoo seen jëkkër, xolam di dagg ba xam moom lim leble woon léegi fan lay féete. Mais buñ ko génnee wala mu ñëw dof moom rek, Ndax parce que Batoor lim ñu wan ci film dundugu ko, dundugu ko de.
El Hadj su génnee dof wala mu daanu malaise dee, affaire bu du.